20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'Arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Jamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Appareil coach bi la, non? Appareil coach. Mami, il faut nga non, lii dina baax fii, boo ko téye du wàcc.
Waaw, nii la.
C'est bon, baax na, c'est bon.
Day am écho, day am écho. Ay ay.
Waaw, téye ko, téye ko, mën a téye noonu, mën na ko téye noonu. Sama gars yi, c'est bon.
Coach su.
Waaw.
C'est bon, ah sama gars yi. Aca waaw, aca champion jaaxaan.
Waaw Boucar, maa ngi lay fay. Salaamaaleykum mbooloo mi fi nekk yëpp, ku ci nekk maa ngi lay nuyu sa turu ak sa sant, di nuyu képp ku fi teew, di leen jéglu ci tardement bi fi am ak yëpp. Bon, di wax ne kontaan naa ci ndaje bi tey, di sant Yàlla bu baax nag ci xéwal yi muy wàcce instant yi nii, di sant bu baax, di sant aussi suma ñaari waajur bu baax, di ndokkeel Sénégal yëpp, di leen ziar, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam. Waaw, tey kontaan bu baax ci bésu tey bi. Waaw, bu loolu weesoo nag, di sant staff bi fi nekk nii. Daouda mu ngi nii toog, Elas mu ngi nii toog, David mu ngi nii toog. Boo ko tuddee tudd Eric Favre rek, lépp mot na quoi. May sant aussi président écrit bi, mu ngi nii toog, Papa Thioune mu ngi nii toog, suma entraîneur Sénégal fii mu ngi nii toog, muy Mohamed, ma koy nuyu, di nuyu madame Kébé ak képp kuy entraîné ci salle bi fii, di nuyu aussi Super Titi aussi. Waaw, bu loolu weesoo, di nuyu suma champion yi nekk fii, muy Ndiaye Tine carrière, Ablaye Ndiaye Robert. Waaw, di nuyu aussi mbër yi Bawol yëpp daal, di wax ne bégg naa ci ñoom. Ku ci am combat, yal na nga gagné, ku amul combat, yal na la ko Yàlla maye. Mooy suma rak yi tey, boo limee ci ñoom rek problème day am quoi. Wax dëgg Yàlla, jàmm ak salaam ak ndam rek laa leen yéenee. Di nuyu aussi président Elimane. Waaw, moom boo ko tuddee, maanaam fan si club yëpp tudd nga leen quoi. Kon président, ñu ngi lay nuyu, di jël nuyu bi di ko teg sa loxo, nga tegal ma ko ci loxo ñëpp quoi. Waaw, bu loolu weesoo nag, di sant ñëpp daal, di rafetlu jeetaay bi. Masek aussi maa ngi lay nuyu, Socé Mané. Waaw, suma coach su entraîneur Mbaye Ndewaan, Ablaye Gueye, Ibra Diagne, nga xam ne bu xale yi entraîné fee ñoo leen di taxawu, ñoom Socé Mané ak suma frère yëpp ak supporter yëpp. Képp kuy bëggee Tapha Tine, maa ngi lay nuyu. Képp ku naan yàlla na Tapha Tine daan, maa ngi lay nuyu. Ñi may ñaanal te xaw ma leen, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, parce que ñaan dafa yaatu, dafa am ñoo mën a toogal, am ñoo mënta toogal. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ibakan, maa ngi lay nuyu. Yow, bu ma la nuyoo, jël nuyoo bi teg ko sa loxo, nga nuyul ma journaliste fii nekk yaa Boucar, daanaka mot na quoi. Yow suñu doyen nga, comme ni nga ko waxee, suñu carrière fii la la fekk.
Waaw, diiraa ñuy dawal vélo ba Yàlla suturaal ñu, ñu xaw a am tuuti oto, lépp sa kanam la quoi. Comme ni nga ko waxee lépp léegi nii, noonu la demee. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di nuyu aussi mondu lam yëpp. Waaw, bon, di leen déglu, bon, après ñu dem ci question yi. Voilà, loolu la quoi, oui.
La question qui
Mais comment organiser ça? Ma ne comment organiser ça?
La question nag tey qui brûle tous les lèvres mooy tey pourquoi le choix tey Tapha Tine def point de presse, pourquoi pas que mu def ay open press comme ni ko tey say supporters bëggee? Tey gis la nga ñëw sumeeku, entraîné, def sapo, vraiment def ko physique, saafonteeg ñoom. Lan moo sabab tey Tapha Tine ñëwul def li nga xamante ne moom mooy open press, mu préféré def point de presse bi nii? Lu sabab loolu?
Marie, maa ngi lay nuyu. Siga Dione, Marème, maa ngi leen di nuyu, ñii su may jigéen lañ. Caanaar, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Bawol yëpp ak waa Refane. Fa lañ juddoo aussi, ñëw Dakar fii, waa Medina dalal ñu. Ñu yaroo entre Niacoké, Rebeuss, Fass, Gueule Tapée, Colobane bi. Kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di nuyu waa zone bi ñu ne muy Ouest Foire aussi, maam fi sees aussi, di nuyu waa Kër Ndiaye Lo, suma koñ, waa Rufisque ñëpp, di nuyu aussi ñu mbokki lébu yi, séeréer si, bàyyiwuñu kenn. Comme ni ma koy waxee, képp ku naan kaam mais futum na, ñu ngi lay nuyu, di leen wax ne combat bi seen combat la. Maa ngi nuyu suñu mbokki joolaa yi, soose, baynunke, xam nga.
Modou Khoule.
Voilà, ñu ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu tonton Modou Khoule Tengeej aussi. Voilà.
Lu sabab lii?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga loo gis lu ne cant la quoi, ak la mu tombeel. Waaw, lii nii la ko Yàlla bëggee, nii la amee. Mbiru suñu borom la deme na ni dañ koy sant Yàlla. Tapha Tine staff la yor, di am ñu muy déglu, du moom kenn mooy jël ay décision boppam quoi. Écrit la ñu nekk, mbooloo lañ. Tey ñoom lii la ñu décidé, point de presse, loolu lañ def. Tey bu ñu doon open presse la, guddi guddi damay jóg topp seen ginnaaw def loolu. Kon lii la Yàlla dogal tey, nañ ko nangoo ne xam ne lii la Yàlla dogal, open point de presse lañ def. Voilà.
Staff bi dafa am lu ñuy tiit, dafa am lu ñuy ragal, ba tax tey nanguwuñu jël ay seen initiative organiser li nga xamante ni moo di open press, parce que am ñuy jàpp ne dañuy tiit ñu infiltré leen ak yu demee noonu, moo tax ñu ne tey dañuy def point de presse.
Non, fii Sénégal la. Fii loo bëgg a xam balaa ngoon a jot dañ koy xam. Boo ŋaaŋee ci wax balaa ngaa daaneel, xam nañu fa nga jëm. Fii Sénégal la quoi. Tapha Tine du ànd ak kuy tiit wala kuy ragal. Ñoom xam nañu ma, dama leen koy wax. Ñoom seen bopp, ñoom ñu ngi képp képp, voilà, képp ku ma ciy waxal, ñoom xam nañ ma bu baax. Ñi may waxal téléphone boog wala ñuy changé audio, dama ne leen man ci làmbu làmb bu ma nit jéem moytuloo dara, bu ma doomu aadama jéem ne lii la wala lee la. Déjà comme ni ko Abakan waxee, bu ñu amut expérience ci lam same, bu ñu yóbboo ñu dem Refane, Yàllaa ngi taw nii, suuf sa yaatu na, ñu dem béy noppal nit ñi quoi.
Doyen.
Waaw, man sama première question si Tapha Tine. Tapha Tine, lan nga mën a rassurer ce public ci combat importance bi nga jëm le 21 juillet? Est-ce que Tapha Tine bii lépp lu ñuy xaar ci moom tey mat na?
Iba, lamb moom lamb la rek, mënul weesu lamb. Xëj na nag niveau yi day oppante quoi, mais combat bu ne def naa ko fii ci Sénégal. Combat bu nekk yow lépp teewee nga ko. Sama combat ak Balla Gaye, dégg la, combat la, combat bu mag la, combat bu rëy la, mais nag mënul rëy rëy ba dépasser suma combat contre Eumeu Sène wala contre Bombardier. Lam la nag, c'est des champions bu mag a mag, ma nangul ko ko te ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam si kawam, mais mënul weesu làmb. Ak lu la waaye mën di wax, combat la, combat bu ma respecté, bu ma jox cer, combat bu ma bëgg, te ñii ma àndat di liggéeyal xam nañu lool. Kii chaque 4 heures du matin la may yee Abidjan. Booy yi may àndat moins de 70 kilos la, ay combattant MMA ñuy def king box. Chaque 4 heures du matin laa yeewu dem dawi, lundi ba vendredi. Dama liggéey ci combat bi, dama ci liggéey lu bëree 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 bëri sax à cause de David.
Sama deuxième question mooy ma terminer, lan moo changé ci Tapha Tine 2013 ak Tapha Tine 2024? Lan moo ci changé?
Waaw, bon, mag fi rek, mag, xam nga, mag day am expérience day am par rapport ak ni ñu doon bëree bu njëkk ak léegi, c'est pas le même, du doon benn, du mën a doon benn quoi. Oui, loolu la.
Waaw, ñu gis Tapha Tine ci combat bi ba Wu leen ay techniciens. Boo tuddee Zalo Mbaye Diouf, doy na exemple. Nga gis combat bi nga woo leen, ñu leen entraîné. Mbaye Diouf nee na bokk na ci nga xam ñoo leen entraîné ci combat bi. Est-ce que mën nañ xaar comme contre Boy Niang, jox la ay consignes nga appliqué ko mu génn?
20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.